Bataaxal bi ñu ngi koy commencé di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp. Képp koo xam ne sénégalais nga rek, ñu ngi lay masawu. Ak foo mënti nekk, fu nekk rek, ñu ngi lay masawu suñu rakk yi nga xam ne ñàkk nañ leen, suñu mag ñi nga xam ne ñàkk nañ leen, suñu gaynde yi nga xam ne ñàkk nañ leen, suñu martyrs yi nga xam ne ñàkk nañ leen. Di ziare képp koo xam ne tey sénégalais nga rek, ñu ngi lay ziare, di la masawu, di la masawu bu baax a baax a baax deret yi nga xam ne tuuru na, di la masawu dund yi nga xam ne ñàkk nañ ko, ñi nga xam ne suñu compatriote lañ, ñi nga xam ne suñuy soldat lañ, ñi nga xam ne ñoom ay ndawu réewum lañ. Kenn xamul la lañu waroon doon, kenn xamul ndax ñoom dinañ doonoon président, kenn xamul ndax seeni doom dinañ doon président, kenn xamul fan lañu waroon a mujjee seen àdduna. Tey ñu joxe seen àdduna ndax liberté, tey ñu joxe seen àdduna ndax démocratie, ñu joxe seen àdduna ndax réew mi am jàmm. Ñu ngi leen di ñaanal frère, ngeen tëdd ak jàmm. Ñu ngi leen di ñaanal frère, yal na leen foofu gënal. Ñu ngi leen di ñaanal, yal na àlaxira doon seen noflaay. Ñu ngi masawu seeni waajur, ñu ngi masawu seeni mag, ñu ngi masawu seeni rakk, ñu ngi masawu seeni tante ak képp koo xam ne jege na leen rek. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax, di leen wax métit bi ñoo ko bokk. Frère, da ngeen doon lutter pour la liberté, da ngeen doon xeex pour la liberté. Aujourd'hui, on est libre, on est libre, on est libre, on est libre grâce à votre vie. On est vraiment libre, on est libre, frère, on est libre, on est vraiment libre grâce à vous. On a la paix au Sénégal grâce à vous. On a retrouvé notre démocratie grâce à vous. On a retrouvé notre Sénégal grâce à vous. Et on va construire notre Sénégal grâce à vous. Que leur père, que leur âme repose en paix. Que leur âme repose en paix. Que leur âme repose en